Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp, ku ci ne sa tur ak sa sant, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ni Thiès ca kanam, tubarkàlla, yàlla na Yàlla dolli sutura. Nit ñu baax rek a fi ne. Ñuy gërëmaat bu baax, comme ni sama yaay Binta Samb waxee, sunu DG bu baax bi nga xam ne ñun ñi nekk ak moom ci bërëb bii di Prestige TV. Liñ naan ki la jiitu ci néeg bu lëndëm moo la mën a wax fi ngay teg sa tànk. Gannaaw bu ay mbokkam jàllee, ñun kun ni Pape Doumbouya baax na, nga war koo gëm. Barke borom Touba Mbàkke, dañ koy ñaanal gudd fan ak wér, dund ba mébét mii mu mébét muy Thiès ca kanam, moom mu jëm ca kanam a kanam, comme ni ñu koy waxee toujours ci groupe bi. Di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp. Tey nag li nu fi dajale mooy waxtaan ci sunu biir, xool ki ñuy jiital ak kan cay teg. May ñaan rek képp koo xamante ni nii jigéen ñi tànn nañ la, jiital la, nga fonk sa liggéey comme ni nga ko war a fonke, te xam ne tubaarkàlla ñun ñi ñépp kenn ku ci nekk mat nga leader fa nga nekk. May sant Yàlla bu baax. Thiès ca kanam, jigéen ñee ko yore, te yaakaar naa jigéen ñi ay jàmbaar lañu, comme ni ko Fatou Guewel waxee. Tàccu leen seen bopp, kontaan naa.